Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la dibéer 29 ci weeru rakki gàmmu ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo ak 5 fan ci weeru décembre ci atum 2001. 29 bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la. Kon tey ci dibéer ji rafet na ci lépp. Li ñu ciy tere ak wattandiku moom dibéer mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo. Ñaanu bis bi: yow sunu boroom, Yàlla nag ma jéggal samay ñaawteef bisub fayantoo ba. Rabbi igfir lii xatiati yawma diin. Xadiisu bis bi, yonente sallallahu alayhi wa sallam nee na: neexal leen seen xetu gémmiñ ci socc, ndax mooy yoonu alquraan. Xadis bi albayhaqi moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: tayyibu afwaahakum bis siwaaki fa innaha turuqul quraan. Rawaahu albayhaqi. Waxtu julli suba waxtoom dana tàbbi 5 waxtu u tegal 59 simili, tisbaar 1 waxtu wu tegal 23 simili, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 23 simili, timis 6 waxtu wu tegal 40 simili, gee 7 waxtu wu tegal 51 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètres yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètres yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètres yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7 waxtu wu tegal 13 simili, di so 6 waxtu wu tegal 36 simili. Nu bàyyi xel ne tey ci dibéer ji mooy doon seenu bu njëkk ci weeru rakkaati gàmm. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.